Nee na dafa wax ni buntu la boo xam ni dafa tudd feebaru yonent bi ak toxoom ci kër gi nga xam ni dafay jeex jëm ci kër gële nga xam ni du jeex mukk. Maanaa toxoo àdduna dem alaxira. Nee na wa aama uhdiya muxtaajan ala jalalin daahu fi safarin mawlaahu lil karami. Nee na wa daahu. Nee na woona ko moom yonent bi mawlaahu boroomam lil karami jëme ko aljanna. Kañ? Nee na ca aama uhdiya. Ca atum 11 ca gàddaay ga. Muxtaajan bi moom nekkam di aji làq ca yooya jamono ala jalalin ci 63 at. Waaw. Mu def ko nag fi safarin ci weeru diggi. Ni muy wooye ñëpp la ko wooye mu dem wuy ji ko. Nee na waxtaara mawlaahu id mallaahu xayyarahu an zaxaarifi za zuhdin wa za shamami. Nee na waxtaara moom daal tànn na mawlaahu Yàlla boroomam daal, id mallaahu waxtu wa nga xamee ni Yàlla xayyarahu tànn loo na ko. Mu ni ko yow laa tànn an zaxaarifi, an dunya wa an zaxaarifiha, xaala kawnihi za zuhdin wa za shamami an dunya wa an zaxaarifiha. Ah, buntu Tamsir Mbodj la woon de. Waaw, fas nañu ko gàmmool ci Tiwaawan boobu Cheikh Al Khalifa ngi dund. Waaw, ma ni ko yaa dëgër fit ci diggu ëtt ba. Firi di jaxase rek. Ba ma noppee mu ni naa ko ndokkeel, ma ni ko qaala al mufassiru ma qad qaala fantabihu, inna al mufassira ma qad qaala qad qaala. Ma ne wa aama uhdiya baytun azza maslakuhu, lidakumu qaala fihi alxibru ma qaala. Waaw. Nee na xawaa yadan inda baadin fi taahubihi xaana raxilu lahu fi yawmihi alalami, fi yawmi mawlidihi la wax. Cheikh Hadj Malick du def benn takalluf ci way. Waaw, bu dee way dafay mel ni kuy bindee wesar. Waaw, du ca def benn takalluf. Nee na xawaa làq na mu yadan 14 fan fi taahubihi Inda baadin, am na ñu ni daal feebar bu wér 14 fan la ko tëdd. Nee na xaala teew na arraxilu laxas ga lahoo di ñeel ko fi yowmihi alaalami, ca bés ba mu gën a sopp ci bés yi, te mooy yowmu mawlidihi, bésu altine. Te ci la wuy ji boromam fii bayti Aïchati, ci néegu soxnaam suñu wax Aïcha, qabla zawali bi shahri almawlidi alazimi. Li laylatin qiila aw laylayni qad xalata, dara du ko téye. Wa qiila fi xubbihi fabxas wala tanami. Waaw, li laylatin qiila aw laylayni qad xalata. Ndax dafa am ñoo xam ne naxwoo leen moom ak ñu moom naxwu. Waaw, ñi naxwu moom nag foog ñu diingal, waaye ñi moom naxwu fu ñu ko fekk rek jàll. Waaw. Nee na waqiila neef na sax fi xubbihi, maanaam ca 12, fabxas na nga lëñtu daal, wala tanami te bul sàggan. Cheikh El Hadj Malick ne daal coow la bare na. Ne lu dul Muhammad la tudd, Abdullahi baayam, Aminata yaayam, ne lu dul lii rek wuute nañ ci. Ne ndax bi mag ñi laata jóg pour bind mbiram dafa fekk mu xa tardé. Waaw, waaw, dañ ci yéex a jóg. Mais moo tax lu dul rek Muhammad la tudd, Abdullahi baayam, Aminata yaayam, wuute nañ ci. Lu dul lii rek wuute nañ ci. Nee na fil qawli nashari anna dafna laylata arbiaa fi jawfi laylin fadri waxtakimi. Nee na daal la gën a siiw daal moo di ni ñu ngi ko suul guddi àllarba ci diggu guddi. Ne fadri na nga xam loolu, waxtakimi te nga xereñe ko. Nee na min dahshatin axaru dafna annabiyi wa lishtigalihim man yuwalla kalla amrihimi. Ah, bu amul àdduna tukki. Nee na axaru dafna annabiyi min dahshatin, ngir jaaxle rek. Dañoo gëlëm ba xaw ñoo mën a suul sax néew bi, ak soxlawoo ga ñu soxlawoo woon ku ñuy méngale diis diisu mbiram, ku koy méngoo ci ñoom. Waaye Abubakar Siddiq moo ko mujj méngoo, te Umar ibnul Xattaab moo ko ko waxal ne moom du ko laaj mukk. Waaye Umar ibnul Xattaab nag moo ni daal ana ku mag ci ñun, ñu ni moom. Mu ne ana ku jëkk a tuub, ñu ni moom. Mu ne ko àndoon ak yonent bi ca xaar ba, ñu ni moom. Mu ne ana ku ko jëndaloon gëléem mu rañaane ko, ñu ni moom. Mu ne ana ku ko gënoon a yërëm, ñu ni moom. Mu ne ana ku gën a baax ci suñu diggante, ñu ni moom. Mu ne kon nag jaayante nag moom, teg naa ko fa ma tegoon Muhammad. Ah, moo tax ñi koy jam ci ni dafa waroon bàyyi jullit yi wote. Ah, kenn dafa mucc. Am nañu tarif téere yu day na ñey di dàq lu tax muy tànn Abubakar. Ah waaw, am nañu ci tarif téere yu rëy ni kooku dafa génn ci cadre démocratie, ne ñu du démocratie. Ah waaw, ni ñoom duñ ko nangu, ñu ni moo yàq l'islam bi. Am nañu ci bind wax ko lu mel na xeme moom Umar ibn al-Khattab. Waaye am nañu bindi défendre position ba ñene xam ni tabarkàlla ña nekk ci njubadi. Ndax dañu wax ni ak démocratie mooy xukmul aksariya.
Moo di xukmul aksariya. Waaw, démocratie. Waaw, maanaam ñi gën a bare bu ñu nee diwa mu war a nekk diw, waaye nag ci sart. Omar mat na 1000 carte moom ci boppam. Waaw, benn carte mat na 1000 carte ci ñi naan dañ ko waroon a wote. Waaw, ndax bu doon ñoom coow bari te mbiru yonent bi du lijjanti ko, te bu dee moom coow du bare te mbiru yonent bi dina lijjanti ko. Kon nag benn carte am 1000 carte la. Waaw, moo tax maanaam bokk na ci bindikat yi siira, xaal bu nekk dañu lay won, bu dee wàllu juddu ci yonent bi ak wàllu yónni ko, dañ lay wax ba muy nekk xaal ba am, mel ne xaal bi boog woote ne lii war a am. Waaye demam itam dafa am lu ñu gis. Li ñu gis moo di def na xajjatul widaa. Waaw, bi mu ko defee ba noppi, gis nañ ne ay junni junni nit ànd nañ ca ak moom. Gis nañu ni ba mu ca jógee, dafa wan nañ ni sax damay faf toxuwaat Makka, waaye mu dellu ca Madina da nga xam ni moom la ko Yàlla tànnuloo. Ña àndoon ak moom te dëkk Najd dem ñibbi Najd, ña àndoon ak moom te dëkk Tihaama dem ñibbi Tihaama, ña àndoon ak moom te dëkk Yaman dem ñibbi Yaman, ña àndoon ak moom te dëkk Xadra Muuta dem ñibbi Xadra Muuta. Moom mu dox bu jekk ak ña mu àndal mu yammi miina al madinata al munawwara. Waaw, waaw. Ba ñu àggee ca Madina, mu dal di xalaat ñi bari doole te toroxlooguñu pour l'islam, te it mu yëg ci boppam ni mi ngi jëm ci mag ñooñu, bu leen ci bàyyee, bàyyi l'islam bi noonu rek, mu fiire leen ni yàgg-yàgg daañu dellu ci jéem a not l'islam bi pour yàq ko. Waaw, muy bëgg a jéem a dogale nag seen pexe. Nee na ba looloo tax la mu jëkk a xalaat moo di mu ñaareel gazwatu Mu'tata, ndax gazwatu Mu'tata ba mu yebalee pour ñu xare ko, ña mu yebal ñépp ca lañu des. Waaw, waaw, dafa mel na sax làmmiñam dafa barkeel, ndax daf ni na diw jiitu ci xare bi, bu daanoo na ko diw remplacé, bu daanoo na ko diw remplacé, bu daanoo na ko diw remplacé. Waaw, ba ñu demee noonu la ñu tegloo. Waaw, waaw, ba ñu ñëwee, ba ñu yónnee tàgge ko ñooñu le, na mu daan def, bu yónnee ñu dem jihaati, ku ca faatu, bu ñu ñëwee ba wax ko ko, ñépp dañuy génn seen kër dem daje ji ca këru kooka. Waaw, wettali ji jigéen ña fa nekk xale, togge fa añ, togge fa reer. Waaw, mu dem moom it toog bàyyi këram, toog. Waaw, waaw, waaw. Ba ñu ñëwee wax ko ni ko Jaafar ibnu Abi Talib doomu bàyyi tëxam, ñu ni ko xom, mu tiis ko lool. Ba moo tax mu ñaan Yàlla ni ko bu ëllëgee bu ñépp amee ñaari loxo ca aljanna, na nga ma ko ca booleel ñaari laaf. Waaw. Faf ñu tudde Jaafar dul janaxayn. Xam nañ ni lu yonent bi ñaan Yàlla dog na. Moo tax arab yi dootuñu ko wax Jaafar dul janaxayn rek lañ koy wax, borom ñaari laaf yi.
Waaw waaw, loola tax ñu tudde ko ko. Waaw. Waaye ñamu ñàkk ci xaswatu Mu'tata mësuñu wér ci xolam mukk. Déedéet, naqar rek. Bee tabarkalla ba mu jógee ca xajjatul widaa mu xalaat waajal nag waajtaay woo xam ne mooy faji meram ca natt bu jëkk ba. Ba mu ko defee itam mu waaj xare bi ba mu sotti, kenn desul, moom rek a demul keroog. Mu jël Usaamatu bnu Zayd, benn xale bu am 18 at, ni na jiite xare bi. Waaw, maanaam day taali àdduna di bëgg a tukki. Munafiqoon yi dal di jóg dem ci Sayyiduna Abubakar ni ko daal li nga ko topp ak li nga ko defal, muy jël xale bu tuuti di ko jiital nangam nangam, li muy gëm-gëm xolam dal di fudd. Ñu jaar ci Umar ibnul Xattaab ni ko li ngeen ko defal mu jël xale bu tuuti di jiital ci seen kanam, xolam fudd. Mel na Yàlla dafa barkeel seen lammiñ. Waaye fekk na moom siyaasa ba tax mu def ko xam na ko, ndax Usaamatu bnu Zayd dañ ca rey baayam, te mag mënula fayu, ndaw rekk a mën a fay. Waaw, du ca desal dara. Looloo tax mu ni na jiite xare ba. Waaw, ndaw lu mag ñépp nekk fii ñu jiital ko, dana ca def jom ju ca benn mag dul def. Waaw, ndaw lu ñu ne xare bi nga jiite sa ña nga jëm ñoo reyoon sa baay, dana ca def lu ca benn mag dul def. Looloo tax mu fekk xale bu am 18 at mu di ko jiital moom yonent bi. Siyaasa la boo xam ne ñoom seen xel àggu ci, waaye moom xelam àgg na ci. Waaw, ba Yàlla dogal ba mu waxtaanee ak ñoom bu dee ak moom, tawte na 2 weer, tawte 3 weer, jant lakk boppam 6 weer, dugg nañ ci pax, gis ko ay fan du lekk du naan te dara masu ko wokk. Ñu jékki-jékki gis ci moom si biir bu leen jaaxal. Loola tax nag ba ñu leen dabee ni leen góor gi kat yaram wi tàng na, ñoom it ñeme wu ñu wéy, ñu daal di ni toog dellu si, ndax daal ni mu foore ci xolu jullit yi mënuñu ko bàyyi ci feebar di dem fenn, te mësuñu gis mukk wére ni moom. Ba Yàlla dogal mu tëdd tëddu tàngaayu yaram nelawul, mu jékki-jékki dal di woo benn surgaam bu ñoo wax Aba Muwayhiba, ni ko jógal gunge ma. Mu topp ko ci guddi gi, mu dem ba ca Baqiul Gharqad, fa ñu suul ñu baax ña. Waaw, te wetu Madina la nekk. Mu ànd ak moom noonu rek ci suuf su sedd si ba ñu àgg ca bàmmeel ya. Moom yonent bi mu dal di wax ni assalaamu aleykum ya ahlal maqabir, di leen nuyu. Wax nañ ne daa dugg ci sëg te nuyoo woo baaxul, ndax ñoom dañu koy yëg, ñàkk teggin lañ koy jàppe. Waaw waaw waaw, téere yëpp daje nañ ci ni ñi ci barzax ñu ngi janoog ñun. Xanaa kay li ci xaw doy waar, li ma laaj Cheikh Kan mii doon laaj ci yor yor, li ma lu tax barzax amul boutique, amul tailleur, te ko gént mu nekk fa mbubb lay sol. Ma ne ko ci sa sunna nga koy génte, waaye doo ko génte ci sunna, ndax sunnaam xajul ci sa aqliya.